Maaleykum mbokku téléspectateur OTV, internetu OTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am mbégte, contentement dalalaat leen tey ci seen beneen numéro Haute Tendance. Haute Tendance nag tey dafa ñëw si nag, macha Allah, ñëw seet si borom bijouterie Baye Frère. Macha Allah, ku ne bijouterie Baye Frère xam ne macha Allah tarkalla nag or dafa nekk tendance. Ah, te ku ne tendance te xam ne émission tendance si la lépp di tendance yi. Ñu ñëw seet si Woury Ba. Woury, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di am mbégte, contentement dalal la ci seen émission Haute Tendance. Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi.
Mais maa ngi ziar, xam nga, di sant, di gërëm, xam nga, di sant seen
Khady.
Khady, xam nga, ak gars yi nga àndal. Di ziar ñëpp daal, xam nga, macha Allah daal.
Macha Allah, am na solo. Woury, bu ñu bëggoon xam kan mooy Woury Ba réellement?
Buñ ne ah, boo bëggee xamul ba, ah, da ngay dugg Médina. Médina, maa ngi dëkk Médina, juddoo rue 23 angle 20 Abbas Ndaw. Xam nga, doon benn boy bu xawoon la xale yooyu. Yaa ma gën a xam comme boy Médina yi rek. Waaw, doon def apprenti, di jàng pratiquer bijoutier. Ba ci yàgg après bàyyi, commencé jaay or. Xam nga, mu jógee si jaay or, après ci laa commencé, bi ma bàyyi tëgg, après ci laa commencé di jaay or, xam nga.
D'accord, kon daal yow buñ la déggee da nga cee nekk xale di ko pratiquer ba tey nga ñëw di jaay or. Lan moo la dugal réellement si milieu jaay or bi?
Man nag sama juróom-ñaari maam yëpp nag ay jaay or rek lañ mës a xam. Waaw, ñun ay tëgg lañ. Xam nga, jaay, sama papa, sama maam da doon jaay or. Sama papa aussi di jaay or. Samay frère aussi ñoom ñu doon jaay or. Man tam ma màgg si man it, parce que boo xoolee sax looloo yàq sama jàng. Or bi moo tax sama jàng yàqu.
Jàng nga ba ban niveau?
Bon, man sa yow ma troisième, man nañ ma teel a dàq.
Kon daal maanaam or bi da nga cee gindi.
Non.
Ci mbaar mi nga xam.
Man kay mbaar ma laa xam. Dama daan ñëw Non, man kay mbaar ma laa xam, dama daan dem.
Dëgg dawul mbaar dafa jaani doole.
Su ma jógee, parce que sama papa mi ngi dëkkoon Yëmbal. Ma daan dem su ma wàccee. Dem ñu ne ma dem nga yóbbu añ. May indi. Xam naa virus bi jàpp ma rek, comme doomu tëgg laa. Affaire bi jàpp ma, noonu la ñëwee.
Jaay or, est-ce que yomb na?
Non, yombul. Jaay or moom, boo bëggee dégg-dëgg, yombul. Parce que dafa nekk liggéey bi déjà, liggéey bu xamante ne c'est pas facile. Parce que xale yu jigéen ñi déjà ku nekk ngay dajanteel. Dañuy bëri ay caprice. Ñi dañuy bëri ay problème. Ñi dañuy jéem a sàcc. Ñi dañuy ñëw wan na la or lii moom a tax a jóg, fekk c'est pas le cas. Non, tentation yi ci boppam moo bëri ci milieu bi.
Dëgg la.
Tentation bëri na trop trop trop. Boo ko doon expliquer fii ba suba rek, émission la.
Turu Ba et Frère fan la jógee réellement? Lu tax ñu naan Ba et Frère, bijouterie Ba et Frère?
Ba et Frère bi, en fait, man bi may commencé jaay or, man ak sama frère, ñun ñoo fi nekkoon. Léegi nag bi ma commencé max sama frère boobu, bi may tijjee bijouterie bi. Léegi ma xool. Ma ñu ngi toog, ñu ne léegi émission bi, kii bi, bijouterie lan lañ ko war a tuddee? Ma xool turi turi turi, ma xam ne comme mag moom la. Xam nga, te ñun baa bi mooy suñu sant. Frère bi mooy man ak sama frère bi. Moo tax ñu def ko Ba et Frère.
Su ma la déggee daal, maanaam équipe ngeen, da ngeen di liggéey en collaboration avec la famille.
Voilà.
Yaag say frère.
Man ak sama benn frère. Ñun ñooy liggéey. Xam nga, léegi moo tax ñu tuddee ko, ñu jël suñu sant. Xam nga, boole kii, moo tax ñu ne ko Ba et Frère.
Ba et Frère.
Man ak sama benn frère la quoi.
Macha Allah nag, ku ne xam ne ne place yombul, rawatina nag fii ci Dakar. Nan nga def ba taxawal sa place fii ci marché Tilène?
Non, doon nag affaire yi moom yombul. Parce que xam nga, tout est début rek du yomb. Parce que xam nga tey lépp loo gis rek, parce que man awma ku ma puus. Du papa, du yaay, du kenn. Man maa ji jëloon sama papa sax bëggu woon sama dugg ci métier bi déjà. Mais man maa forcé, xam ne man lii nii, man mii war naa doon quelqu'un, war naa mën a tekki ci bagage yi.
Déggal.
Parce que moom mii moom ci la jaaroon ba am, ba Yàlla sutal ak am lim ciy am. Ma ne pourquoi pas man it aussi war naa ko mën a am. Comprendre nga? Man bi may toog, man bi may soogati boobu yoru moon sax, yoru moon dara. Pratiquement, parce que boobu dama jógee mbaar rek. Dërëm topp ma. Ma dugg ci marché bi. Xam nga, nekkoon sama benn place nijaay. Fa laa nekkoon, yaa ma gën a xam, comme liggéey bi di dóor benn benn, ñaar ñaar. Ci 100 000 laa commencé nag. Sama benn xarit bu ñu daan wax Assane Gueye. Moom moo ma njëkk a abal 100 000.
Ndeysaan.
Moom ma njëkk a yónnee 100 000 na ma. Ma woo ko téléphone ne ko fils, mu ne ma naa, ma ne ko man de damaa bëgg a bàyyi tëgg, dama bëgg a Caay or. Mu ne ma ah, mu ne ma ñaata nga soxla? Ma ne ko man de loo ma yónnee rek baax na. Mu yónnee ma 100 000 francs. Je me rappelle très bien. Loolu c'était à 2000, c'était en 2000.
En 2000.
Mu yónnee ma 100 000. Ma jëlee ko su Western Union bi nekk ci rond point bi fii. Ñu jox ma ay 97 000, genre yu demee noonu. 97 000 yooyu noonu ci laa tàmbalee dugg ci marché bi, reyante ba tey Yàlla def sutura, ba tey Yàlla def li muy def nii.
Ba tey nga taxawal. Kon da ngay susciter jeunes yi que ne liggéey soxlawul nga am fond bu ngand pour nga mën a liggéey. Mën ngaa débuter ci lu tuuti ba mu taxawal lu rëy ëllëg.
Non, déggoo li ma la wax, man moins de 100 000 laa tàmbalee. Moins de 100 000 laa débuté. Te 100 000 boobu tey suñu borom tey lu ne lépp lu waay am. Tey suñu borom sutural na ma, am naa ko.
Ndeysaan.
Ñëw ma sama benn morom.
Macha Allah. Kon daal yow peut-être pour buñ la déggee kon da ngay insister ci xale yi que ne ku ci bëgg a liggéey ak quel que soit fond bi nga mënti yor, yow mën nga cee góorgóorlu ba taxawal li nga bëgg a taxaw.
Ah mais bien sûr. Benn exemple benn ci man.
Ndeysaan.
Man maa ngi nii, xam nga expliqué naa la fi ma tàmbalee.
Dëgg la.
Da ngay gëm sa bopp. Nit bul xool ay kii yor na ay millions wala kii jàppale nañ ko wala kii wala non non. Nit boo gëmee sa bopp, suñu borom ci boppam moo ko wax. Soo gëmee sa bopp ma jàppale la.
Ndeysaan.
Nit da ngay gëm ne man dama war a tekki. Ci li may def nii. Mii mooy jaay këriñ ak loo munti nekk rek ak ci loo munti ne. Soo gëmee ni man mii dama war a tekki rek, Allah kulli aalin da ngay tekki. Loolu moom suñu borom ci boppam sax moo lay njëkk a teg loxo.
Ndeysaan.
Waaw, man moom loolu laa gëmoon ni man mii nii, man dama war a tekki te damay tekki. Ma ne ko nag neex naqari nag, bu dee Yàlla mooy maye. Ah, ma ne ko Yàlla du nit. Bu doon nitay maye doo am dara.
Dëgg la.
Sagam Yàlla du nit. Ma ne ko man par force man li ma bëgg man dama lii laa bëgg te dama koy am. Te noonu lay demee te noonu la amee.
Macha Allah.
Bokk ci gëm sa bopp.
Nag am na solo lool. Kon ku da ngay wane ne nit ki boo gëmee li nga bëgg, gëm ne da nga war a liggéey, Yàlla dina la jàppale. Macha Allah, looloo tax nag waa Sénégal nag tarkalla daal di nag ne taamu say qualité takkaay. Lu waral lool?
Ah, man nag xam nga nag damay booy Medina nag. Damay booy Medina. Dëkk Medina. Doon connaisseur nag. Man bi may nekk xale bu ndaw, dañ ma yàgg a sañseel. Mu nekk ci man, bokk sama deret. Man nii xoolal, bu ma defoon fëgg a jaay sax damay dem.
Ndeysaan.
Ma xam lu baax nag. Xam marque.
Déglu leen Wuri Ba waaye.
Xam lépp nag.
Neen dafa xam lu baax.
Déglu ma la, xam marque, xam lépp nag. Moo tax samay bijoux fii ba Europe, Italie, Espagne, fu ne yaa ngi nii léegi-léegi pour nga am ma. Ça fait ko toog nga fi plus de une heure de temps.
Dégg loolu, star nga.
Comprendre lu ma expliqué? Parce que clientèle yi tellement que suñu borom wax dëgg Yàlla boole na wax ay clients yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla satisfaction totale. Parce que li xamante ne mënoon naa ñëw di leen jaay affaire wala ma leen jaay lu xamante ne du leen neex. Du kenn du ñëwaat.
Dama ne nit mën ngaa louer chaise, mën ngaa louer banc, mais marchandise jaay kenn mënu koo louer.
Voilà.
Ndax nit dina jur lu mu bëggul waaye du jënd lu mu bëggul.
Merci. Fii boo ñëwee maanaam ci place bi, qualité ngay am ak quantité.
Dëgg li.
Qualité ngay am ak quantité te bijoux yi ngay am. Su ma la jaayee tey bijou, ba foo mënti dem, boo takkee boo nee diwoo ma jaay. Wala Italie, Europe sax dama leen di jaay bijou. Ñu taxaw ñu ne ah man de diwoo ma jaay. Buñ nee diw ñu ne ah kooku sama client la. Fépp nag laa la wax ah.
Ndeysaan.
Europe, États-Unis, Canada, fépp laa la wax. Sénégal fi moom waxi noppi. Dama am ay clientèle yoo xamante ne ay fidèle nag yoo xamante ne du ñu jënd, da ngay gis sax kenn benn client bëgg a bijou. Mu woo ma ne ma Wuri, yan arrivage moo am? Ma ne ko instant bi arrivage amul. Mun naa ko jox rendez-vous un mois, day toog xaar. Parce que xam na ne su ma ko jaayee du ko gisaat feneen. Parce que xam na ne qualité laa koy jaay. Moo tax day toog xaar.
La qualité fait la différence nag, la qualité fait la différence nag. Nit moom wax dëgg fa neex Yàlla tarkalla nag, bu gisee ku gis ne ngi ku gis qualité xam ne lii qualité la.
Waaw.
Kon daal yow Sénégal dañoo bëgg say takkaay parce que qualité ngay jaay.
Déggoo li ma la wax, su ma la jaayee bijou ak boo soo ko takkee, soo nee diwoo ma jaay, dañ naan la diw moom bijou, xeetu bijou marché leen fii. Am na xeetu bijou xamante ne boo ko yoree fii, wala ñoom bu ñu ko amee, dañ naan la demal ci diw. Wala client bu ñëwee yor téléphone am ne bijou bii laa bëgg, ñoom xam nañ ni dañ naan la demal ci Wuri, parce que xam nañ ni man maa koy jaay. Xam na ma la wax, boo bëggee bijou bu rare wala bijou bu qualité, dinañ naan demal ci diw, parce que xam nañ diw boo demee foofu di nga ko fa fekk.
Wuri Ba, or local ngay jaay wala or importé bi ngay jaay?
Non, man nag du ma jaay or local, man or importé rek laay jaay. 21, 18, ay bijoux de marque, ay Van Cleef, comme Dior yokk ay marque Dior. Lépp lu xeetoog marque rek, boo ñëwee si place bi, si kàttanu Yàlla di nga ko fa fekk.
Kon daal yow ay or importé bi yow moom ngay jaay.
Waaw, man or importé kese laay jaay.
Macha Allah, am na solo. Bu dee nag da ngay importé, yow yaay jëndali sa bopp wala da ngay faral di yóbbante?
En fait non, ñun dañoo am ay partenaires yi nga xamante ne comme ñi nekk Dubaï. Ñun dañ fa am partenaire Dubaï, Italie, Belgique.
Tey jii nii dañ leen di commandé bu client même tey yow boo bëggoon benn objet, nga ñëw ne ma: "Wuri, objet bii laa bëgg." En plaqué wala ak lu mu munti doon rek. Nga ñëw nga ne ma lii laa bëgg. Dans 15 jours ma indil la ko. Dañoo am ay partenaires yoo xam ne ñu ngi Italie, Belgique, Dubaï. Dañ leen koy lancer commande bi rek, dans 15 jours nga jot sa arrivage.
Wala lan mooy, quelle est la différence entre, lan mooy différence entre or importé bi ak or local bi?
Non, c'est pas pareil, parce que or importé bi ak or local bi bokkul, parce que or local bi, tu vois que ni da ngay gis ni finition bi dafay des. Finition bi dafay des. Par contre léeg ay liggéeyam, parce que liggéey lu loxo liggéey ak lu machine liggéey, c'est pas pareil. Parce que boo xoolee rek da nga xam ne y a différence. Mais or bi nag, or bu baax lay nekk. Mais question de finition bi.
Finition bi.
Finition bi wala liggéey bi mooy des quoi, dimension bi foofu la ne. Et différence bi foofu la ne entre importé bi ak local bi.
Ndeysaan, ñaata gramme or ñoo am? Damay dégg faral des fois ñu naan 21 carats, des fois ñu ne 18 carats. Lan nga ñu mën a expliquer loolu? Parce que am na ci ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi leen di nax ci loolu, dañuy ñëw ne leen or bi 21 carats la, fekk 18 carats la.
Or dafa bëri façon. Or 24 carats moom la commencé. 24 carats, 22 carats, 21 carats, 18 carats, 14 carats.
Ok, yooyu yëpp dafa
10 carats, 9 carats, yooyu yëpp am na ci or.
Mais ñun li ñuy faral di gën a dégg mooy 18 carats ak 21 carats.
Waaw, parce que yéen loolu ngeen xam. Parce que loolu yéen loolu ngeen xam, 18 carats ak 21 carats kese ngeen xam.
Lan mooy différence bi?
Non, bokkul, parce que booy xoolee américains yi, ñoom ñooy takk ay 9 carats, 14 carats, ñoom loolu lañ bëgg.
9 carats ak 14 carats, ci takk-takk bi lay doon?
Non, du si takk te xam nga ñoom boo xoolee américains yi, ñoom dañoo bëgg lu dañoo bëgguñu luy tàkk, ñoom ay pierre moo leen neex. Ñoom ay pierre moo leen neex. Pierre yooyu nag, ci 14 carats lañ koy def. Parce que day mel ni lu xaw a lëndëm gis nga boo xoolee même marque Saïd. Bijou en argent, gis nga nu ñu ko gis nga nu mu ñuulee noonu. Ñoom loolu lañ bëgg, bëgguñu lu xam luy tàkka. Mais bu dee par contre bu dee arabe yi, arabe yi ñoo bëgg ay 21 parce que ñoom dañoo bëgg lu xonk. Arabe yi en général ñoom ñooy faral di jënd 21 parce que dañoo bëgg. Italiens yi nag ñoo bëgg bijou Milan yi parce que ñoom dañoo tubaabe. Comprendre nga? Ak français yi ñoom aussi ñooy takk bijoux yu raffiné yooyu, yu tubaabe yooyu nga xamante ne ay vis, ay seeni sew, genre truc comme ça, ñoom ñooy faral di takk yooyu. Mais arabe yi ñoom ñooy takk ay 21. Indien yi mooy ñoom, américains yi ñoom ñooy bëgg ay bijoux yu xaw a yu ñaaw, yu lëndëm yooyu noonu. Xam boo xoolee 9 carats ak 14 carats dafa doon bijou boo xamante ne dafa du bijou bu raffiné, maanaam bijou bu sale quoi, comme ça, comme bi ne mar argent sale. Comme nu muy ñuulee noonu. Ñoom loolu moo leen ci neex.
Ok. Ah, tey leeral nga ñu, parce que ñun Sénégal on a tendance toujours 18 carats la ñuy xam ak 21 carats moo la ñuy ëpp la ñuy jënd. Léegi lu tax 18 carats, lu tax 21 carats gën a cher 18 carats?
Ah, parce que bokkul, parce que da nga ne 21 ne 18. Boo xoolee mooy sax bokkul. Parce que boo nee 21, xam nga 21 moo ëpp 18. Boo nee 18 moo ëpp 14. Noonu la demee rek. 21 ak 21 ak 18, c'est pas pareil, parce que mooy sax bokkuñu. En général 21 mooy gën a xonk. Parce que 21 mooy li ma la doon expliquer sànq. 21 mooy bijou yi nga xamante ne moom lay arabe yi, parce que ñoom dañoo bëgg lu xonk. 18 yi nag moom lay tubaab yi di bëgg, parce que ñoom dañoo bëgg lu clair. Xam nga li ma la.
Moom mooy gën a raffiné.
Moom mooy gën a raffiné, mooy gën a am ay design, ay modèle, ay scène, ay pendentif, ay genre truc comme ça.
Te bu ma la déggee, 21 carats moo gën a cher 18 carats.
21 moo gën a cher 18.
Ok, ci noonu laay jógee nag laaj la, Wuri, nan ngay def ba satisfaire réellement ses clientèles?
Non, man moom samay client moom su ma leen bëggee, suñu bëggee am satisfaction totale, bagage yu bees pour yu xamante ne yu amul fenn. Nga xamante ne boo ñëwee sama place, doo ko am feneen fu dul ci man. Man sama clientèle ñoom loolu laa leen tàmmal. Ñoom bañ ko sax déggoo ma ne la. Buñ ñëwee amuñu gisuñu fekk bagage yu ñëwul sax. Dañu jaral na la ñu toog téye seen xaalis, xaar ma un mois ba deux ba keroog may am bagage yi, parce que xam nañu su ma leen jaayee, mënuñu ko am feneen. Ci man kese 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 lañ ko mën a amee.
Moo tax.
Moo tax mënuñu taamuñu kenn.
Nan nga lay accueillir say clientèle ba garder leen ba ku ñëw da ngay am satisfaction totale, ba bu demee day bëgg a dellu siwaat?
Waaw, mais xam nga nit tamit bu bàyyee ñëpp, taamu la ne la yow la. Kon donc kooku waroo def dara lu xamante ne lu koy metti la.
Dëgg la.
Xam nga nit taamu la, bàyyi ñëpp ne la yow la.
Dégg naa.
Yow laa ci taamu. Kon donc kooku warul am lu dul satisfaction totale la war a am. Kooku waroo xool lu dul lu koy bégal.
Dëgg la.
Parce que ñun aussi dañ fi toog Uniquement muy merci.
Le client est roi.
Dañ fi toog uniquement pour ñoom. Kon donc say clientèle lépp lu ñu bëgg, yow ci moom nga war a ci moom nga, parce que ñoom ñoo tax nga toog fii.
Dëgg la.
Comprendre nga? Et puis ñoom Et puis samay gaañ lañ aussi. Man samay client samay gaañ lañ. Man balaa ñuy déplacé wala dara sax dañ may woo téléphone. Parce que ñoom ñëpp am sama numéro. Ku ci amul sama numéro di nga liggéey sama numéro ba woo ma. Ne ma ndax yaa ngi fa avant may déplacé, parce que bëgguñu kenn ku leen jaay ko dul man. Moo tax loolu nag dafa loolu nag aussi loolu da nga koy sàmm. Da nga koy téye parce que loolu comme mooy li ma la wax rek, nit ku bàyyi ñëpp ne yow la.
Dëgg la.
Kon donc loolu amoo seen fay.
Dëgg la.
Waaw, kooku lu dul di leen bëggal rek.
Bu client ñëwee, da nga koy bàyyi mu def choix wala yow da nga koy proposer quelque chose? Parce que tey man mun naa jóge sama kër ne man ras de cou laa bëgg, wala man tey chatoir laa bëgg. Léegi su ma ñëwee, selon yow da nga may bàyyi ma def sama choix wala da nga may proposer ay choix?
Y a des gens yi nga xamante ne am na des filles yoo xamante ne bu ñu ñëwee, ñoom automatiquement dañuy xam ne lii moo leen indi. Bu ñu ñëwee, dañuy xam ne tey man damay seen laa ñëw jënd si. Ñii dañuy ñëw ne bague laa ñëw jënd si. Ñii ñëw ne lam laa bëgg a jënd si. Mais selon yow say clients yooyu noonu, kenn ku ne, man dama lay xam.
Dëgg la.
Parce que dama la su ma la jaayee benn yoon, jaayaat la deux fois, xam naa sa choix.
Dëgg la.
Automatiquement boo ñëwee rek, automatique boo ñëwee rek dama naan la yow sa choix lii la. Yow lii ngay sol, loolu li ngay xam, li ma la xamee noonu. Boo ma nee chaîne rek, xam naa ban genre design chaîne ngay takk. Soo ma nee lam.
Maanaam yow da ngay lire ci nit ki.
Merci.
Ngay lire ci visage am, xool ci comportement am, nga xam ban bijou lay mooy adapté wu ak
ban bijou lay adapté wu, ban bijou la xamante ne su ko takkee moom ci boppam sax, bu ko takkee day xam ne kii li ma jaay neex na ma.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ne dañuy toog fi ñu toog. Bu ñu ma dañ may message ne ma dama bëgg chaîne ak kii, xoolal ma, defal ma sa choix. Te su ma leen defalee choix, bu ñu demee satisfaction totale la ñuy am.
Kon daal yow maanaam su ma la déggee da ngaa am goût ba nga xam ne jigéen bu ci nekk ku la woo ne la lii laa bëgg nga choisir ma, boo xoolee design am, xool kanamam, xool style am, da ngay xam ban style type d'or mooy adapté ak moom.
Parce que dama di tëgg nag. Dama di tëgg xam or.
Dëgg la.
Xam nga or, man tëbuma tëb rek jaay or.
Ndeysaan.
Man dama ko pratiquer. Man métier bi nii dama ko mën, li may jaay dama ko mën. Tey boo ñëwoon su ma la jaayoon dara mu yàqu, soo ñëwee man maay toog ci baar mi defaral la ko.
Ndeysaan.
Dama ko xam. Ba tax na man su may même su may commandé, man damay commandé li nga xamante ne samay maîtriser naa ko.
Tu as raison.
Comprendre nga, tey boo ñëwee sama place si boppam sax, boo xoolee sama place, di nga xam ne kii nii li muy jaay da ko xam.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax clients yi dañ ma wóolu ci côté boobu noonu. Ba tax na ñoom suñu bëggee rek dañ ma naan lii lañ bëgg rek, man maay def le dernier mot.
Macha Allah nag, te ñu dugg nag réellement ci butu émission bi. Ku ne xam ne ne temps yi tendance or dafa nekk tendance, te fii ci Haute Tendance si la tendance yëpp di génnee. Wuri, lan mooy tendance ci or bi? Lan mooy tendance ci parure yi? Lan mooy tendance ci bague yi? Lan mooy tendance ci boucle d'oreille yi?
Waaw, jamono ji nag, instant bi nag, 21 la xale yi jël.
21 carats.
21 carats la xale yi jël, mooy india bi. Xale yi mariage yi ñu ngi ciy def ay sautoir yu rafet. Ñu ngi ciy def ay ras de cou yu rafet. Marque Neonoro bi aussi, mooy bu italien bi aussi, xale yi jël nañ ko. Mais yooyu moom pour bijou tous les jours la. Yooyu du nekk bijou xew. Xale yi bëgg nañ ko. Lam yi aussi, marque ay comme mooy marque yi ma la doon wax rek. Xam nga yooyu aussi jël nañ ko, mais jamono ji moom tendance bi moom 21 carats la. Mooy india yi. Collier yi, ras de cou yi. Instant bi moom moo nekk top. Waaw, instant bi moo nekk moom lay xale yi instant yi moom di.
Xam naa dinañ ànd ak sama caméraman yi après nga wan ñu yan parure ñoo gën a tendance.
Waaw.
Yan collier ñoo gën a tendance. Ndax nag tarkaal dëgg neexul nag fii ci Haute Tendance nga xam ne fii la tendance yëpp di génnee, fii la tendance yëpp di soso, te ci Haute Tendance la ñuy xaaree solution yi. Yéen a ma ko doon laaj nag, indil naa leen or. Ku ne xam ne nag macha Allah or mooy ngalam, or mooy wurus, or mooy li nga xam ne mooy béggal xolu jigéen. Jigéen dafa bëgg or. Yéen a ma ko doon laaj, mi ngi noonu, tendance or bi indil naa leen ko. Kon Wuri, dem nañ xoole ji parure yi ba ñëw, ñu jàll nag ci lan moo tax or bi di yéeg ak a wàcc.
Waaw, c'est que xam nga or bi moom, xam nga en général bourse la rek. Mook dollar ak euro bi ñoo yem. Bourse boo xamante day yéeg di wàcce. Day yéeg di wàcce. Loolu dépendre si ñun. Comme loolu day dépendre ci kaw. Comprendre nga, ci kaw lay dépendre. Xam na ma la. Du coup nag moom moo dem parfois nga ñëw ñu ne la or bi mi ngi doon jar ay gramme ay 33 000. Nga ñëw semaine prochaine wala une deux semaines après, ñu ne la jar na 35 000. Wala nga ñëwaat ñu ne la jar na 30 000. Parce que ki af cours bi du si ñun. Day yéeg ko comme euro ak dollar nu mu yéegee di wàcc rek. Moom aussi tam noonu lay yéegee di wàcc rek.
Ah d'accord, loolu moo tax daal or bi di yéeg ak a wàcc.
Moo tax or bi susul.
Bu dee or local bi nag dañ koy toggaat wala?
Waaw, exemple léegi comme or local bi. Xam or local tur la rek, comme importé bi nu mu nekkee tur. Ni ñu leen importé ak local bi tur la. Mais par contre tey bu fekkente ne même or local bi ak or importé bi lépp lañ koy toggaat. Mais tur yi ñoo bokkul. Mais lépp or la.
Différence bi mooy li ma la doon expliquer sànq: lii loxo ko defar, lii machine ko defar. Comme tey jii nii mën nañ la jaay bijou en or, soit que nga dem nga mu daanu, nga nor, nga dëgg ko mu nor, comprendre nga? Wa ilaa ma jaale benn bijou ni mu dagg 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 boo xamante ne mënatul baaxaat, dañ koy toggaat. Comprendre? Bu ñu ko toggaatee, moom la ñuy dajale. Xam nga, comme yéen boo leen di jënd en général ay 100 grammes ngeen di jënd, 50 grammes, 40 grammes, 10 grammes. Mais par contre ñun bu ñuy commandé, ñun ay kilos la ñuy commandé. Ñun mën nañ commandé suñu benn 10 kilos, benn 5 kilos. Comprendre nga? Léegi or boobu ñuy dajale nag, yooyu yàqu noonu, moom la ñuy dajale ba mat loolu. Su ko defee moom la ñuy yóbbu extérieur, moom la ñuy échanger waat. Xool ci modèle yi nga xamante ne moo nekk en tendance. Su ko defee ñu changer ko.
Ñu changé ko. Lan moo tax nag, est-ce que nag yéen ur yi da ngeen di nangu maanaam aar nit ki ñëw tey aar xaalisam, bàyyi ko fa di dugal ba mu mat, mu ñëw jël bijou?
Waaw, loolu duñ ko bañ. Tey jii bu fekkente ne xam nga parfois mën nga ñëw gis benn, mën nga ñëw yor sa benn 1 million. Nga ñëw ba gis benn collier 2 millions wala benn 1 million 500. Xam nga tey jii nii boo ñëwee mu ne lii wëram, lii neex na la. Nga ne attends, man li ma bëggoon jënd lii nii, gis naa lu ko dàq te sama xaalis motul. Su la neexee mën nga ko aar. Aar tamit am na beneen façon tamit su la neexee. Comme instant bi xam nga dajale xaalis yombul. Bu la neexee aussi mën nga toog fi nga ne. Nga ne ah Wuri, man de dama bëggoon or, mais comme man xaalis bi mënu ma ko dajale, dama bëgg lu ma yor, ma Wave la ko wala ma Orange Money la ko, nga defal ma sama facture di ma ko envoyé. Loolu yëpp mën na ne fii ba Europe ba États-Unis, fépp client yi dañuy aar.
Wax ak sa mbokku téléspectateurs yi nag, na xale yi nag macha Allah tarkaala, léegi xale yu ndaw ji sax dañoo bëgg or. Da ngay gis koo xam ne danaan damay def chaque mois ma def 10 000, chaque mois ma def 5000 ba li ma bëgg mu mat, ma ñëw jël sama bijou.
Non, xale yi xam nañ ci dara, ñoom miin nañ yoon bi. Ñoom miin nañ yoon bi, ñoom xam nañ li ñuy def, yoon bi xam nañ ko. Tey da ngay gis que comme ni nga ko waxee, que benn xale bu jigéen bu am salaire 50 000 wala 100 000 francs wala 200 000. Chaque mois da ngay génnee benn 50 000 wala benn 100 000, nga amuri teel ma ko. Xam boo ko defee un mois, 2 mois, nga am sa benn chaîne wala am sa benn parure. Xale léegi côté boobu moom, xale léegi moom macha Allah, xale léegi moom or rek seen xaalis moom or rek lay jar.
Parure yi ça varie de ban prix ci ban prix lay varier?
Parure moom lépp, maanaam chaîne daal li ci gën a ndaw. Prix bi or bi boo amee 50 000 sax di nga am or. 50 000 francs boo ko amee, di nga am sa benn chaîne or wala nga am sa benn jaaro baaraam.
Tarkaala nag, ndax xale yi léegi dañoo jël benn tendance, jël benn phénomène. Tey seen xarit day maquillage, seen xarit day mariage wala seen i am di jàmm di anniversaire, ñu ñëw utal ko cadeau, jëndal ko bague wala ñu jëndal ko vis en or wala ñu jëndal ko bague en or. Bague yi ci yan niveau la toll?
Bague yi moom ça dépend. Bague moom am na sa bague 1 million sax am na. Bague 1 million sax am na. Mais or moom lu munta ñàkk moom mooy 10 000, fa la tàmbalee.
50 000.
50 000 jëm kaw. Bu dee jaaro baaraam ba 1 million sax jaaro baaraam am na. Jaaro baaraam 300 000 am na, 100 000 am na, 200 000 am na. Ci yoo lay dépendre rek. Ci yow mi nga xamante ne yow yaay takka. Loolu ci yoo lay dépendre. Xam nga côté boobu moom xale yi moom xam nañ ci dara.
Man nag li ma bëgg laajte, du ma dugg ca bitigu or te duma la ko laaj, ndax nag dafa am benn phénomène boo xam ne dañ naan or denc la, or xaalis la. Tey da ngay ñëw jënd sa or pariru 1 million 500, ndogal dab la, nga am ndog-ndog, soxla xaalis, ne ah man de amoon naa sama or, xaaral ma dem jaay ko. Waaye yow tey pari ba nga jëndee 1 million 500, boo ñëwee tey di ko jaayaat doo ci am loolu. Lu tax loolu?
Waaw, mais supposons tey jii nii, yow tey or, xam nañ naan or denc la. Ma jox la benn exemple. Mun naa la jaay tey benn parure 1 million. Ma jaay la benn parure 1 million. Nga takk ko benn exemple quoi, nga takk ko benn 4 mois, 3 mois. Yaa xam 5 mois, 6 mois. Yaa xam 1 an, yaa xam 2 ans. Nga ñëw tey, ma génnee ci benn 100 000 francs. Imagine loo jëndee 1 million. Nga ñëw nga takk ko benn 1 an wala benn 6 mois, nga ñëw ma wàññi ci 100 000 francs. Supposons tey bu fekkente ne jëndoo ko woon or, nga jëndoon ko benn sac. Benn saagu Louis Vuitton. Wala nga jëndoon ko benn montre. Wala nga jëndoon ko benn cheveux. Tey est-ce que yow fan nga mën a taxaw ne tey da ngay jaay cheveux? Mënoo ko def. Dëgg la wala dëgg? Fan nga mën a taxawoon tey da nga yor sac nga ne damay dem jaay sac bii nii? Mënul ne. Fan nga mën a taxaw nga jëndee ko benn yére, benn ensemble veste comme ni nga sañsee nii, macha Allah tabarakallah. Nga ne tey yére bi da nga koy summi, xaaral ma dem jaay, mënul ne.
Dëgg la.
Comprendre or kese tey nga mën a yor jënd, yor benn 1 million wala benn 100 000 francs dem jënd ko or. Nga soxla xaalis, Nga dem ci saa si ñu jaay, même bu 100 000 yi fellee sax, mais da koy jar.
Mais des fois nag li ngeen ciy teq day bëri nag de.
Waaw,
Des fois nga jëndee parure 500 000, ñëw jaayaat ko, ñu fay la ci 200 000.
Non, loolu moom mënul nekk ci or, loolu moom amul ci or. Or moom perte or moom.
Mais des fois xam nga or yaa ko wax sànq, nee nga si say biir wax, nee nga day yéeg ak a wàcc.
Waaw, mais xam nga or mooy même tey su yéegee ak wàcc yëpp, dafa am loo xamante dafa am benn dagg boo xamante ne or bi yow maanaam boo jëndee woon 100 000, exemple quoi laa la jox. Lu mu dee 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 boo ko doon jaay di nga ci am 70 000, maanaam 20 000 francs ngay perte. Mais c'est très normal. Supposons tey nga jënd benn objet bu 100 000, nga téye ko un an. Te amaana mun na am or bi sax yokku, au lieu que ngay perte, mais da ngay am plus. Comprendre nga?
Mën nga perte que
mën nga perte que mën nga am plus. Du question ne perte bi rek.
Perte bi ça dépend.
Voilà.
Su fekkee or bi dafa wàcc la.
Or bi dafa wàcc la. Mën nga ñëw tey jënd or. Or bi yéeg, nga ñëw am plus. Bëri na xale yu jigéen yoo xamante ne jëndoon nañ seen or, mais dañuy jaay. Ñu jëndee woon 100 000, ñëw jaay 200 000. Ana mais suñu maire yi tey seen or yi ñuy ñëw di changer wala dara, am na ay xale yu jigéen yoo xam ne li ma lay wax nii, y a un an, 2 ans ci ginnaaw, ñu jëndee woon ay prix ay ñaata, ay 23 000 ak 24 000, tey boo doon jaay rek tey da ngay am plus. Or bu ñu xool ni perte ma kese si am na aussi bénéfice.
Léegi tey Ki nga xam ne dafa am tëgg boo xam ne dafa yàgg.
Waaw, moom laa lay expliquer tey. Supposons tey 15 ans ci ginnaaw. Xam nga or li muy jar tey jaru woon prix boobu noonu.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ku jëndee woon 15 ans ci ginnaaw, tey boo doon ñëw di jaay, mais da ngay am plus. Da ngay gagner à 200 %, pas 200, 300 % sax ngay am. Waaw, kon xool bu or bu ñu gis ni perte, bu ñu gis ni yow da ngay jënd tey dara perte nga, non, ni ngay perte noonu ngay amee.
Noonu ngay gagner di plus.
Voilà, te or boo xool amul pertement. Or amul or te or kese tey nga mën a jënd benn objet. Nga ñëw tey di jaay, kenn du la xamal. Nga ñëw yow kese ak Yàlla. Jaay si dem jaaykatu or bi ne ko lii laay jaay. Mu wàññil la. Teg teggi nga dem faj sa soxla teg coo di jëb.
Moo tax Mbokk jigéen ñi bëgg or tarkalla nag dafa rafet.
Or kese moo mën loolu. Non, or moom waxuma la dara sax. Or gis nga or ci boppam boo ko takkee, waxuma la sax yow en personne. Mais yow ñi lay xool ak ñi ngay dem fekki ak ñi ngay romb sax, déjà dañ lay jox cër. Or boo ko takkee, nit ku la romb, même sa moroomu jigéen sax da lay xool, da lay respecté. Mais xool ko ci ay cas yu bari comme ay ngoy, xool leen. Mais bëri na ñu bëgg mel ni moom.
Dëgg la.
Ndax lan? Ñu ko xamul woon sax xam nañ ko. Ndax ci lan?
Gis nañ fi ay masque d'or, gis nañ fi ay chatouar d'or, ay kii nu mu tudd, ay ceinture, ay serre-tête.
Mooy li ma lay expliqué. Xam nga tey Waaw, mais bien sûr.
Est-ce que tendance la tamit?
Xanaa moo ñun booy xool ñun Sénégal fii sax, ñun xam nga ñun fii, booy xool ñun en général duñu faral di takk yooyu. Mais en général boo génnoon fii tuuti rek, sous région bi rek, ay Mali, ay Gambie, ñooñu lu ñuy takk ci or ñun duñ ko takk.
Sama mbokku malien yi dañoo mën a takk.
Déggoo li ma la wax, ñun ñoom lu ñuy takk ñun duñ ko takk.
Te temps yi gis nañ ci phénomène boo xam ne mbubb lay doon.
Déggoo li ma la wax, fii sous région bi rek.
Collier boo xam ne day wàcc ba ci suuf mel ni
Déggoo li ma la wax, sous région bi rek laa la waxuma la ñun xam nga ñu dañoo tàmm ay bijoux tubaabe, ay parures yu yem, ay yooyu noonu. Ñun bu ñu gisee ko takk sax comme ni ko kooku defee woon. Comprendre nga, da ngay gis ni sax dañ naan lii dafa rëy. Mais sous région bi fii rek, demal Mali, demal Gambie bi, demal Guinée nii nga xool. Mais maire yi bu ñuy xew, mais attends, wala naar yi fii bu ñuy xew. Non mais attends, mais ay robe la ñuy sol. Ay robe la ñuy sol, ay parures yi nga xam ne dënn bi yëpp lay jël. Mais fii boo ko defee ñu naan day wonewu. Non, non, or du question de wonewu. Or c'est de l'argent, or xaalis boo denc la.
Dëgg la.
Or kenn du mosoo gis kenn ku jënd or ne rëccu naa ko. Déedéet.
Dëgg la.
Amul kenn kuy jënd or ne rëccu naa ko. Gagné naa rek ngay dégg. Ak même boo jaayoon perte sax da ngay am ni xolal, parce que fi mu lay génnee la.
Takk nga ko ba jaay ko.
Waxuma la takk bi sax, imagine or kese ngay mën a jënd tey, nga takk takk ba sonn. Takk ba lépp tojatiku nekk poudre wala dara. Nga ñëw jaay am xaalis. Or kese mun loolu. Tey jii nii boo yoroon sa benn sac ni bu xottee ko ba valeur bi yàqu na. Boo yoroon sa benn yére, bu yàqoo valeur bi yàqu na. Mais or kese mooy yàqu ba mel ni mbalit. Nga ñëw xoolal ñu valeur bi mel ni valeur bi toog.
mu Fasatoo fasatoo, daggatoo, nga jël ko ñëwaat jaayaat ko.
Nga ñëw jaay am xaalis si teg teggi nag jooni jooni.
Wuri for naa ci way bëy nag ñu ne or dafay dindi cat, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, dëgg la. Or moom boo ko takkee moom.
Ah.
Yii, macha Allah.
Day dindi cat.
Yàlla boo am na tuuti jamaa.
Ah.
Si.
Bu àndee ak jamaa.
Bu ànd ak jamaa. Non. Loolu vite fait la.
Cat gi day daal di dañ.
Non, vite fait laa la wax, doo dégg ñu naan vite fait. Waaw, kooku vite fait la.
Man nag xam nga nag jaay or nag te ñoo gis ne tendance la. Te tendance bi léegi moom xale yi dañuy jënd or, mag yi dañuy jënd or.
Jéeg ju ndaw ji, xale yu góor yi dañuy ñëw di jëndal seen jabar or. Ban tranche d'âge ñoo gën a taamu bijouterie Ba et Frères?
Non, man nag boo xoolee nag am naa ci yëpp. Am naa ci yëpp. Man booy xoolee xale yi ndaw yi. Xale yi ndaw yi. Yi nga xamante ne ñu ngi soog a débuté, ñu ngi soog a xam or. Dama leen di jaay. Ñi nga xamante ne sa classe gi, dama leen di jaay. Jeeg ju mag ji, dama leen di jaay. Maire yi, boo bëggee dégg dëgg, man moom Ba et Frères moom. Man moom client yëpp laa am.
Mais ñan ñoo gën a mën a jënd actuellement?
Non, ñi boo xool, parce que xam nga booy xool instant bi du am, parce que amul génération. Parce que man boo xoolee, xale yu ndaw yi sax de ñoom dama leen di jaay.
Dëgg la.
Man xale yu ndaw yi sax nga xamante ne ay l'âge ay 20 ans, 25 ans sax dama leen di jaay. Parce que nga gis tey benn xale bu jóge fa yor 5 millions, ñëw nga jaay ko. Ndax tey fekk xale bu ndaw la. Gis benn mère bu jóge fële def pareil. Def benn xale bu góor bu jógee fële ba ci Saint-Valentin bi nii, ay xale yu góor la ci ëpp laa dem
def. Ñëw di jëndal seen jabar yi or. Ah, dëgg neexul.
Mais Saint-Valentin bi nii man góor ñi ma jaay, ah, ñoo ëpp sa xale jigéen ñi ma jaay.
Ndeysaan.
Ñi ci bari góor ñi.
Est-ce que bu ñu ñëwee di jënd, góor ñi bu ñu ñëwee di jënd or bi doo leen nax? Par rapport ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xam or.
Xam nga en général ñoom dañ may xam. Parce que ñoom seen dañuy dégg seen soxna yi di naan diw moo may jaay or. Dañuy dem nag ba dañuy léegi bu ñu leen bëggee defal surprise, dañuy jël sama numéro. On se connaît. Bu ñu ñëwee dañ naan ma man maay jëkkëru diw.
Ndeysaan.
Suñu nee man maay jëkkëru diw, ma jox sama numéro rek, déjà xam naa li diw di takk, xam naa li diw bëgg.
Ndeysaan.
Ñoom dañ naan ma valeur u 1 million wala valeur u 500 000 wala valeur u 300 000, automatiquement man damay xam lu ñu bëgg. Damay xam automatiquement fu ñu jëm. Kon du coup nag loolu day yomb ba nga xamante ne nax amu fa. En matière de or moom amul nax. Koo dégg ñu naan la ay or dañ koy nax, loolu moom man gëwuma loolu.
Waaw, parce que dañ koy peser nag ci selon les grammes.
Merci, selon le gramme lañ lay jaay, multiplier ko.
Ñaata gramme lay doon.
Ñaata gramme lay doon, ñu multiplier ko.
Soit dañ naan la gramme bi 37 000 la, wala ñu ne la gramme bi 25 000.
Gramme bi 37 Voilà.
Ñu multiplier ko ak nombre de grammes bi jaay.
Voilà, moo tax nax amu ci. Loolu moom dañuy peser, multiplier la ko par selon gramme bi li muy jar.
Ñu gis ne nag temps yi tendance La, phénomène la.
pare defal la facture.
Bu ñuy mayee jabar sax dañ la ci tegal parure or.
Déggoo li ma les dama ne.
Or gaa ngi mel ni
Adduna ci boppam, adduna ci boppam laa la wax. Lu ëpp valeur ni or amul.
Waaw, macha Allah.
Or moom boo bëggee dëgg-dëgg, or moom amul lu ko ëpp valeur. Parce que lu nga xamante ne weñ bi nga xamante ne déjà suñu borom moo ko njëkk a barkeel. Comprendre nga? Mu ñëw nag, couleur bi daal di rafet. Xoolal tey ni nga bellee. Xoolal sa collier.
Dafa rafet moom, tarkal la.
Xoolal ni nga bellee.
Sama collier rek ci bijouterie Ba et Frères.
Waaw, xoolal sa collier nu mel, macha Allah. Yaa ngi nii ah.
Macha Allah moom, or dafa rafet, moo tax bépp jigéen bëgg ko nag. Mais or bi, est-ce que Sabodala lay jógee wala?
Waaw, am na yu jógee Sabodala. Am na en général lu ci bari nag Sabodala lay jógee. Am na yu jógee tamit Europe.
Mais damay dégg ci damay for ci wéy bay ñu naan ni ñuy gasee mine d'or yi dafa métti.
Waaw, mais liggéey la rek, comme liggéey yëpp la rek. Xam nga ñoom, xam nga yow tey jii liggéey bi ngay liggéey sax risque la. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Xam nga tey mën nga jékki saa rek benn caméra daanu. Wala nga jékki saa juum. Wala nga jékki saa def benn erreur. Nu mu demee, xam nga da ngay juum. Comme ñoom aussi tamit ñoom seen liggéey dañ ciy juum. Xam nga parfois nga ñëw di gas. Xam nga doo fa fekk dara. Parfois nga gas nga dal ci. Liggéey la comme liggéey yëpp rek. Xam nga yow moom, parce que ñoom xamuñu, ñoom dañuy dégg rek. Xam nga dégg naa nag ak pratiqué naa ak gis naa ak fekkee naa, c'est pas pareil.
Dëgg la.
Li ñu moom en général dañuy wax ne lii ak lii ak lii, mais li ñuy wax ak li am c'est pas pareil, bokkul.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Bon, Woury nag, ku ne nag or xam ne jaay neexul. Lan moo la gën a neex ci milieu bi?
Non, man moom or daf ma neex. Man moom ma ñëw xëy xëy yeewu.
Jàkkaarloog or yi rek.
Jàkkaarloog or yi rek, man sama xol day sedd.
Bëgg lu neex Kat yow or ku ko bañ. Woury nag kenn bëggul, kenn bañul or. Ku sañoon boo yeewoo jàkkaarloog or gu bëri da ngay daal di kontaan, sa xol day daal di
Non, mais man moom dama cee raw. Man moom naa yeewu rek. Yeewu ñëw xool ubbi sama pot yi. Ñëw teg sama place jàkkaarloog moom rek, man damay kontaan.
Ndeysaan.
Waaw, man moom or moom dama ko bëgg sama biir xol.
Ndeysaan. Bëgg nga lu baax.
Gisoo li ma ci def nii.
Bëgg nga lu rafet. Yaa teg la nii.
Gisoo li ma ci def nii.
Kon Tamit góor ñi sax ñoom dañoo am ci style bi.
Waaw, gis nga.
Dañoo am ci or gi, ñoom dañuy takku ba fees.
Ah mais bien sûr, gisoo comme nii li xam nga lii ay seenu góor la, xam nga lii du seenu jigéen.
Dëgg la.
Lii ay seenu góor la.
Rafet na.
Ah, mi ngi noonu.
Très joli.
Nga teg.
Kon daal kon góor ñi sax dañoo moo am ci or.
Ah Waaw. Ñu takk ay chevalière, takk ay lam, takk lépp comme yéen ni ngeen amee, ñoom noonu lañ ko amee.
Yéen a bëgg lu baax. Mais Woury or rek lay def wala dinay faral di ci def or blanc wala argent?
Non, or blanc lépp.
Da
Man damay jaay or blanc. Tey boo bëggoon jaar en diamant sax mun naa la ko jaay.
Dégg li.
Waaw, paire en diamant. Collier. Am naa collier yoo xamante ne dafa am ay peru diamant. Am na bague yoo xamante ne am ay peru en diamant. Lépp am nañ ko. Bu loo ci bëgg rek, su ko defee incha Allah rabbi dinañ la ci dimbali ñu nga am ci nga jot ci.
Maanaam daal yow milieu bi dalaa neex, nga yeewu jàkkaarloog or gi rek da ngay daal di kontaan.
Non, man moom naa ñëw xool or yi rek. Man moom Total.
Satisfaction la ci yow. Macha Allah, am na solo. Ku ne bànneex nag ne difficulté nag, ñàkkul nag ngay nga jaay or yombul, parce que ak tous les risques yi ci nekk yëpp, ban difficulté nga xam ne mës nga ko cee dund lu métti lool?
Bon, man moom pour l'instant moom man dund ko mooy or lu xamante ne métti na ma trop. Parfois mënut a ñàkk nag clients yi sàcc la. Parce que des fois ça arrive benn client yi ñëw natt dara. La fois passée rek sama benn client dama toog ak moom nii.
Mais est-ce que aajowul tamit ngeen di wut ay caméra de surveillance di ko teg ci seen place?
Si, dañuy am ay caméra, dañuy am caméra. Boo xoolee ñun place bi nii am nañu ay caméra. Man client bi nii man maa ngi ko gis nii mu ngi jël jaaro bi. Mais bon, dama ne je me dis que xëy na peut-être moom ma ko gën a soxla, ma bàyyi ko mu dem rek. Mais man xam naa ne jël na bàgg. Des fois après nga toog xam ne kii li mu jël yow amoo ci exemple ñu nga ñëw di jaay. Li ngay jaay amoo ci sax benn 100 000, ñu sàcc la valeur 200 000 wala ñu sàcc la valeur 100 000.
Métti na.
Xam nga loolu métti na.
Métti na.
Mais dafa doon xam mais tamit da ngay xam ne moog liggéey bi ñoo ànd.
Dëgg la.
Accident de travail la.
Dëgg la.
Xam nga boo calculé nii ne démb yow bi ngay ñëw démb yoroo woon dara. Tey suñu borom suturaal la ba nga yor lu ñu mën a sàcc. Kon sant Yàlla la rek.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Ndeysaan.
Foofu ngay xoolee rek. Soo xalaatee lu metti rek, boo xalaatee tam bànneex bi rek nga mën a bàyyi, nga mën a toog muñ.
Nga daal di accumuler quoi.
Waaw, accumuler, bàyyi mu sedd.
Ndeysaan.
Waaw, parce que loolu ak àdduna aussi ñoo ànd.
Waaw, ku ne difficulté, ku ne bànneex ne difficulté, ku ne ñàkkul nag ci milieu or bi nga xam ne nekk nga ci, ah, te yaa ngi ciy bëgg a yàgg, macha Allah, te Yàlla na gën a jëm kanam. Am na anecdote boo xam ne yow mii dund nga ko ci lu reetaan nga may ko mbokku téléspectateur.
Non, benn affaire moom dina ma ne comme sànq maa lay expliqué. Loolu fii la woon sax. Fii ñu toog nii. Dama doon exposé nii, xëy benn matin di exposé nii. Ma toog nii, am benn client bu ñëw dugg si. Bi mu dugg see ne ma jaaro bee laa bëgg. Ma won ko jaaro bi. Ma won ko ñaari peeru jaaro, ñetti peeru jaaro. Mu jël benn bi rek lëmas ko ci loxo bi nii. Xam nga maa ngi koy bàyyi xel parce que xam naa li ma ko jox. Léegi mu ne ma toog wax ba ci yàgg de, mu ne ma yii moom dafa dis quoi, yii mënu ma ko fay. Dem bay génn rek. Après ma reetaan quoi. Après ne ko soxna si kaay, ma ne ko am na loo fàtte sa loxo bi. Ak sa loolu moom dafa may, loolu moom dafa ne image boobu dafa des sama bopp ba léegi, loolu dafa may dama ciy reetaan.
Am na solo vraiment. Ce fut un plaisir ñu dalaloon la tey ci seen émission Haute Tendance. Ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj lan la?
Non, maa ngi remercier sa gars yi. Xam nga sama ñaari Baay Faal yi. Di remercier yow, déjà temps bariwul. Le fait que déjà ñu accordé ma émission bu mel nii moom. Vraiment kontaan naa trop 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 trop. Aussi j'espère que aussi tam say clients, seen i
téléspectateurs Incha Allah.
te dinañ kontaan ñoom aussi. Waaw, di ziar ñëpp, di sant ñëpp.
Ñu bàyyi la nga joxe adresse bi ak numéro téléphone yi.
Waaw, adresse bi moom fii la, marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Numéro téléphone 77 403 89 33. Deuxième numéro 919 58 75. Bijouterie Ba et Frères. Boo duggee ci biir, boo nee place Wuri Ba laa jëm rek, xale yi dox si mbedd, jaaykatu ndox yi sax mën nañ leen indi ba ci place bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Jaajëfal nañu, wax dëgg Yàlla, yow tamit yombal nga ñu ko, ndax client yi c'est pas facile nga bàyyi client yeeg lépp ñëw accordé ñu entretien bi. Ñu ngi lay remercier bu baax, di la jaajëfal, di leen wax ne nag mbokk yi, seen émission Haute Tendance nii lay demee saa su nekk. Tey nag Wuri Ba la ñu amoon comme invité, mu nekkoon jaaykatu or. Man nag maa ngi remercier sama équipe technique bi nga xam ne ñoom lay àndal saa su nekk, ku si mel ni papa, macha Allah, Mouhamed, ñoom Papa Doudou, ñoom Oulay, ñoom Mouhamed Diak, sama réalisateur yi, ñoom Lamine. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ne liggéey bi lépp lu fi rafet ñoo ko waral, lu fi baax ñoo ko baax, ñoo ko baaxal. Image yi rafet yi ngeen di gis ci ginnaaw écran bi, ñoom ñoo ko waral, lépp ñoo ko ñooy def ba mu baax, macha Allah. May remercier aussi sama sponsor yi nga xam ne ñoom lay àndal tey nag, waa bijouterie Ba et Frères. Wuri Ba moo génn ak man ci chatoir bi, macha Allah, ñoo génn ak man ci chatoir bi. Waaw, ñu ngi fii ci marché Tilène. Ku bëgg chatoir bu mel nii rek, daw sil ba ci marché Tilène, boo ñëwee di nga ko fi am. Di leen wax ne Diha Beauté moo jaar ci coiffure bi ak maquillage bi, macha Allah. May remercier nag sama benn frère bu nekk Kër Massar, ñu koy wax Pape Sey Ndiaye, borom institut football bi nekk Kër Massar, moom moo ko yore. Ma koy saluer de passage, di leen wax ne seen émission Haute Tendance nii lay demee. Xaar leen ñu ci tendance yu bees, xaar leen ñu ci facette yu bees, te xam ne tendance suñu yëf la.